Que quand même, on ne peut pas s'attaquer à la légitimité du président de la République. Loolu quand même, c'est extrêmement grave.
D'ailleurs.
Hein?
Vraiment.
C'est très très grave. Pour man, c'est très grave et que voilà, bu fekkee ni procureur autosaisirul tamit, Guy Marius Sagna doit génnaat pour présenter ses excuses, parce que il s'est lourdement trompé, parce que un président élu qui a exercé déjà un an 6 mois, nga toog di poser wu question sur wala nga poser wul sax question, il a remis en cause sa légitimité. Pour man nag, loolu c'est très très grave, très très grave.
Am na solo. Alors Modou, sur la question également ci kàddu yooyu nga xamante ne yëkkati na ko.
Guy Marius Sagna de, waxam jooju rëy na, waaye li muy rëy rëy nag, rëyul ci làmmiñu ku bokk Pastef. Wax ju rëy ci ku bokk Pastef. Diw moo légal, diw moo légitime. Man de, li ma gëm te Sénégalais yu bari gëm ko mooy président Diomaye mi ñu fal moo légal, moo légitime. C'est important sit ñu xam Guy Marius Sagna, parce que Olof danaan kuy naaw say donk di ruus, fa nga jëm soriwul. Guy Marius Sagna, comme ni ko Lamine waxee, moo yay, parce que Ousmane Sonko moo ko def député ñaari yoon foofu ca Ziguinchor. Nekk député moo tax mu représenté Sénégal ci CEDEAO. Waa ki nga xamante ni si jàppoon nga ni mën ngaa dund ba génn àdduna, activiste ngay doon, parce que loolu la présenté woon Sénégalais yi. Mosul présenté Sénégalais yi ne dafa bokk ci parti, mosul nangoo wane ni politicien la. Da daan gëmloo Sénégalais yi ne day xeexal ñi amul baat, day xeexal ñi néew doole, day xeexal ñi ñu dàqee seen bërëbu liggéeyukaay, day xeexal ñi état war a fay, day xeexal ñi nga xamante ni si saa su ne jàpp na ni ñoo gën a suufee ci néew doole ci réew mi. Mu nekkoon ci seen biir di leen nax ba am ci ñaari ndombal tànku député. Kooku xanaa lu mu waxagul, waaye séentul ni mën naa wax lu ne. Boobu bokk na ci li ko mën a wax loo. Beneen bi ci des, Guy Marius Sagna bi ngeen xamoon bu njëkk, nga xam ne semaine bu ne mu doon actualité ci presse bi, semaine bu ne mu doon actualité ci réseau yi, Guy moomu moo dem ba nit ñi fàtte ni ku tuddoon Guy Marius Sagna am na. Waaye léegi pour mu génn, nit ñi bàyyiwaat ko xel, du waxi bal. Guy bu mënut a def yaramu neen, ñi dañoo xotti sama sous-vêtement. Guy bu mënut a sol panca tëdd ci lalu l'hôpital, loolu moom mënatu ko ndax député la. Guy bu ñu affecté mu ne du dem, du liggéey ji, day des Dakar. Waa Guy moomu du génn xool Jomaay jàpp ne da koo war a xeeb, xool Jomaay jàpp ni defu ko président, xool Jomaay jàpp ne noo gu ko dara, mu wax koy bal. Léegi nag, li tax wax ji neex mooy procureur de la République, nit dafay wax lu tuuti mu yónnee jàppalu ko. Ñu bari na procureur daa tëddee njaaxaanaay wala day xaar ñi bokkut ak Pastef gis-gis lu ñu wax mu jàpp leen. Lu tax wax ji neex mooy Badara Gadiaga daa bamtu waxi Amadou Ba, ñu jàpp ko. Lu tax wax ji neex mooy Abdou Nguer daa am fansam bu bind ci paasam Abdou Nguer sel wax ay waxam, ñu jàpp ci Abdou Nguer, te Abdou Nguer yëgul tinut. Lu tax wax ji neex mooy kii di Jibi Njaay daa dem di porter plainte nit, ñu ne ko yow it am na loo mosoon wax, kaa ñu jàppale la. Moom bu yëgoon du porter plainte. Xam naa fi lay jaaree di porter plainte moom Jibi, wala mu bàyyi plainte. Li tax wax ju neex mooy Père Moustapha Diakhaté la moo guñaa fee la tudd la wax, ñu jàpp ko ci. Guy Marius Sagna génn ne ki taxoon Sénégalais yi yeewu xëdd voté ji ndogu zible, mu ne moom bàyyiwu ko xel, jàppewu ko président. Ki mu jàppee président mooy Ousmane Sonko mi nga xam ni président de la République Diomaye moo ko nommé ci bigam, def ko premier ministre. Ba mu ko waxee ci subaak tey, presse bee ci nekk ak ñenn ci Sénégalais yi, waaye dégguñ benn yoon fuñ ne procureur woolu na ko wala wax na ne nañ ko arrêté wala wala wala.
Yéen yéen ngi xaar procureur woo ko kon.
Déedéet, man de xaaruma ko. Man Fall mii de xaaruma ko, ndax Azoura Fall wax na lu raw li Guy Marius Sagna wax te kenn woowu ko. Daa këndëng këndëng ba mu neex ko mu wuyu ji, ñu ne daa dof, yuur gi day bax, bopp bi day metti, ndigg li daa laaj, daa am lambeer, biir bi day daw, bàyyi mu ñibbi. Yooyu moom xaaruma ko ci ñoom quoi. Amadou Ba bi yoo nañ ko ci waxu ba ci wax jiñ téye Badara Gadiaga, téye ko fa ba heure bu leen neex ñu ne ko demal ñibbi. Xaaruma loolu ci ñoom de, xaaruma ñu woo ko de. Mais damay fàttali nag li tax mbir mi, li tax wax ci neex laa bëgg a wax. Mooy li neexal wax ji mooy Guy Marius Sagna mi ko wax ki mu doon. Cheikh Tidiane, goo ma ni Pastef denc na dara.
Lu mu lay wan ëllëg? Déedéet. Pastef mënuñoo denc dara ci wàllu politique parce que ñoruñu ci. Ni ñuy politiquer di la ko wan, boo ko xoolee rek xam ne ñoruñu ci politique. Lii Guy Marius Sagna di wax nii, daa doon nit ku bëgg a wax pour feeñaat ci média bi, ñu déggi waxam te xamut lan la war a wax pour feeñaat, parce que dem na ba sàlli.
Day wut buzz.
Voilà, dem na ba sàlli ba sénégalais yi xam ni kii ñu waaja, sénégalais yi xam ni kii ndekete da doon naxaate pour bëgg a falu. Ñu jël ko teg ko ne dege, déglootuñ ko, bàyyeetuñ ko xel, mu ne naa wax lu rëy pour ma bokkaat ci coow li.
Ah mais nag ñoom ñu bëri noonu la li mu wax nii lañ xalaat de.
Waaw, moo tax ci laa bëgg a ñëw. C'est-à-dire Pastef waru sàcc ba lañ koy def, dañ lay sàcc ba day fekk gars yi toog di seetaan match Barça Royal wala Paris Royal, mu ñëw di sàcc télé bi, te gars yaa ngi toog ci salle bi jàkkaarloog télé bi, match bi ëpp importance ci ñoom ñu koy seetaan, ñu di ko sàcc. Pastef dañ lay wan ci Pastef loo xam da ngay dañ lay wan ci politique loo xam da ngay jàkkaarloog moom, xam ni lii du lu légitime. Ñoom li ñuy def moo légitime, moo légalul. Nga xam ni lii ay caaxaan la ak yëfi falaa falaa. Guy Marius Sagna li mu wax moom la ñenn ci waa Pastef gëm, ñenn ci waa Pastef, parce que ñu koy ñi wax lu ko nuru bari na. Ousmane Sonko génnul ne président Diomaye bu mënul na ma jox ma gouverner, sorewuñ. Bu mënul na démissionné jox ma ma gouverner.
Loolu sax rafet na, yow ni nga ko waxee nii sax rafet na.
Ah.
Ni nga ko waxee nii sax rafet.
Waaw, dama ne sorewuñ laa la wax ñoom ñaar. Tey président Diomaye nommé wul ay nit, ñoom ñu ci bari ñoom ñu bind ci seen page Facebook wane ni président warul woon def lii, diw waruñu ko woon nommé ndax bokkul woon ci projet bi. Ñoom ak li gii wax kiif kiif six la ak neuf. Léegi loolu lépp nag fi mu lay yóbbu mooy doone ana président Diomaye de, danga naan président Diomaye lan lay xaar? Dañ ko wan un signal fort mu teg ci gëtam. Dañ ko wan ni 2029 même yow su fekkente ni candidat nga, ñun waa Pastef pare wuñ pour gunge la. Dañ ko war ni 2029 daañ na teg pression ba Ousmane Sonko mi nga xamante ni si yoon décidé ne Ousmane Sonko 2029 du mën a doon candidat, ak fu ngeen di mën di jaar, lu ngeen di mën di lijjanti, daañu fexe ba mu nekk candidat. Li ngay wax li denc ci ginnaaw yëpp ñaar yii la. Bi ci njëkk mooy boo nekkee candidat yow président Diomaye, ñun waa Pastef duñ la jàppal tànk. Ousmane Sonko mi yoon ne 2029 mënul nekk candidat, daañu xeex, teg pression, def lu ci nekk, dàq ñi ñu war a dàq, tas kuréel yi ñu war a tas pour Ousmane Sonko nekk candidat. Lu mu jar ñu def ko. D'abord léegi yooyu nag moo nekk ci ginnaaw li ñu làq. Waaye loolu kan mooy décider pour loolu jeex? Président Diomaye. Bu fekkente ni parewul nag pour décider pour loolu jeex, ñun kat dañuy ànd ak moom rek, maa ngi iyo maa ngaa ni iyo. Ndax kat damaa gis kenn ku ko doon défendre. Lu tax défendre ko fi mu toll nii nit ku ne war cee teey. Moussa Mbaye da koo défendre ci Touba, Cheikh Thioro yóbbu ko kaso. Moo tax kenn ku ne na teey ci défendre Diomaye. Bu ko waa Pastef di attaqué, di ko songu, légitime nga, légitime woo, nekkoo fii, da ngaa def nii, ñun nañu mel ni fekkewuñ, nañu commencé la suñu bara rek toog seetaan. Nañu fexe daal ba seen deret bu ñu laal.
Problème.
D'accord. Mais Fatima, merci. Waaye xam nga li am solo rek mooy fi ñu toll tey, lan moo ñu fi indi? Fan la Sénégal jóge ba agsi fii? Xam nga ci élection yi bi ñu ciy toll, kàddu bi man wax naa ko bi ñuy waaj.